Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Comme ni ñu koy defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak li ci biir. Naa la équipe ETDR Média, actualité moo ko tax a jóg, ak képp ku bokk ci lamb rek, fu ñu mënti nekk dañ ko fay fekk, dégg suñu micro, waxtaan ak moom. Moo waral ma àndaat suma doom ndey, suma xarit, suma cadre bi nga xam te ne macha Allah, muy Habib, di ko béggee, di ko kontaanee bu baax a baax. Liggéey bi am na solo. Tey nag ñu ñëw fi nga xam te mooy Diamaguène, seet si le grand champion Feu Rouge bu bës ko sow woon, mais léegi Feu Rouge bu Tay Shinger. Fas yéene waxtaan ak moom. Depuis nag combat am ak Bulldozer bi mujjee bëree foofee ci arène nationale ba léegi gisuñu fa, xamuñu ci lu mu nekk, xamuñu ndax xam dafa toog stand-by, toog stand-by bi lan moo ko waral. Lépp dañ ciy waxtaan ak moom ak ci li nga xam te moo war a xew diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Siteu, naka la ko gisee. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan. Mais nag lu jiitu loolu, ngeen woy di abonné, di bës notification bi, di xaar vidéo yi wàcc en temps réel, ngeen koy am comme ni ngeen ko bëggee. Feu Rouge, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Ngeen maa lay fay. Ginnaaw mi sant Yàlla, jiitu nañu sant suñu ñaari waajur, di sant waa Diamaguène Sicap Mbao, di leen nuyu, di nuyu sama fii moom fekk mu kër Laay Bey, nuyu sama doom day Bas.
Laay Bey, le grand champion.
Waaw, le grand champion Laay Bey. Di nuyu Bas, Lat Sarr, Moussa Kane, sama doom day Yunus, waaye di nuyu ñëpp daal, waaw.
Mais tey bu ñu nee Feu Rouge, suñu xel day dem ci lu bari. Feu Rouge ak làmb, Feu Rouge am départ bu amoon solo ci biir làmb, mais ñu jékki-jékki rek mu stand-by, lan la?
Non, tey comme ni ma la waxee rek, xam nga tey làmb ak ay réalité am. Tey noonu jàpp ne làmb entraînement la, ci leen dëkk. Tey xam nga tey ji yaakaar naa gi nga sama kaw ma ji ma jógee. Ñun làmb ni nga ko jàppee entraînement, jàng bëre ba mën ko nag, tarbiyu làmb. Làmb tey ji làmb waxul dëgg rek, mais nag jàmbee bi xam Yàlla dogalam, suñu borom mooy dogal noonu ay mbiram quoi. Mais ñun xam nañ ne xam nañ ñooy kan daal, waaw. Xam na talent bi nekk ñun, waaw. Même du ne suñ ko xamul sax, wax làmb xam nañ ko, xam ñu ay jàmbaar lañ, parce que nit du tagg boppam. Mais ñun 2011 na dugg ci làmb ji, duñ ay sëtu mbër, duñ ay doomu mbër. Teew fexe nañ ba fu ñu tuddee làmb, làmb dañuy tudd, ñuy tudd jàmbaar, dañuy tudd nan kay lan moo ko téye. Te nag suñu borom moo doon tege ay nattu, te suñu borom xam nga ne teggil na ma ko, waaw. Te ñun dañoo gëm Yàlla, kenn teguñu ko woon, suñu borom moo ñu ko tegoon, teggil nañu ko, ñu ngi ci li mu war a nekk, waaw.
Mais Feu dafa am lu ko manqué ci biir làmb, wala Feu dafa am jafe-jafe wala tolof tolof, lan la? Parce que man damay toog di xalaat sax, dama naan mais lii qu'est-ce qu'il y a, ba jàmm la? Parce que tey Feu bi ñu xamoon ci départ, Feu ci xam nga capacité bi ak Feu ndaanaan yi mu bëral ci biir làmb, ku ci mel ay Marley, ay Dégol Junior, bari na. Su ma delim tey du ma fi jógee, mais ñu jékki-jékki rek, lan la?
Non, blessure day am ci sportif yëpp, képp koy def sport rek. Dama amoon ay blessure, dama amoon blessure, problème adducteur la même toll boo ma gisee xam ne deñ na, ak sama dernier combat ma jógee nga xam ne deñ na. Boo gisee dernier combat dama xaw a yéex sax, combat xaw a yéex noonu noonu sax. Dama doon suur sama bopp ba xam est ce que li ma nekkoon ci man, est ce que deñ na wala dañu. Moo tax combat bi xawoon demee noonu, xaw a yéex. Mais man ku ma xam ne man combat jàmbaar lay bëre. Yàlla dogal na cinq mbër yi musul daanu yëpp, man maa leen daan. Non, te su ma tumee Mame Balla rek, waaw, yaa ngi fa sama tàkkusaan Pambaay, sama tàkkusaan ba Pambaay, sama tàkku général Fass Thiabé Bambara. Xam nga tey boo dem suñu borom teg la leen, nga xam ne suñu borom tey ku mu bëgg lay teg ay nattu, waaw. Te man dama demoon ba toog tiit sama bopp, ma ne man di ñaan Yàlla, man kañ laay daanu, pour ñuy topp sama ginnaaw xam ne lii mooy sport, waaw. Parce que ñu bul dara, métier mi dañ ko tarbiyu, ko tarbiyu dañ ko mun. Te Yàlla dogal na lépp tool, lépp luy encadré mbër am nan ko, lépp luy jàppale mbër am nan ko. Parce que tey boo ma gisee nii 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 nii, xam ne état bii ma yor nii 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 nii, te aw ma combat, aw ma dara, nga xam ne booy ñoo ci jàpp, ñoom laat saar ak gaa ñoom bés bu yàgg, ñoom xam nga waa mbedd mag yi. Wax dëgg Yàlla, bëgguñu ma manqué dara. Yàlla xam na ko, wallaahi saal lépp loo bëgg maay bañ. Kon tey li mu war mooy teg sama bakkan ci làmb ji, xam ne cër bi maa ko moom, dama ko jël force, sama cër la. Man dan ma sàkk pour ma nekk roi des arènes. Mais tey bu doon ay combat nii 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 rek, non non non. Kon dégg na, kon teg naa sama loxo bu yàgg. Mais man dama gëm ne damay nekk roi des arènes, te tamit bëggu ko moo tax ma génn tamit dem ci Eumeu Sène. Waaw, foofu laa war a njëkke sax. Waaw, foofu laa war a njëkke di ko encouragé tamit, xam ne làmb noonu la, ñun ñoo ngi moom ba kër muy génn làmb ji rek. Waaw, ñun moom lañ gëm, moom rek la ñuy topp, waaw.
Tey jóge nga Bosco Sow dem Tay Shinger, changement boobu nga def tey, lan moo ko waral? Ak tey bi nga demee Tay Shinger, ban taxawaay lañ fa am si yow ak naka lañ la accueillir ñoom?
Wax dëgg ne Yàlla, Bëkk Sow ba léegi sama équipe la, parce que booy samay xarit la, ñoom Yunus Bëkk Sow la nekk. Yàlla moo dogal man sama lépp jàmm gën la. Ñoom ñoo ma tette li ne ci man, bëri ne ci man ak gëm sama bopp ak yëpp ñoo ko def ci man. Waaw, di ci nuyu ko ci mel ñoom Bavier, ñoom Ibrahima di jaare Ibrahima ak sama booy yi nag Tonnerre.
Waaw, fa laa waroon njëkk sax nag. Yàlla xar àjjana yéexuñu ak sama doom day Bas Njaay mi génn àdduna démb. Samay nit yu ma jege ñu woon, di leen ñaan Yàlla rek, Yàlla fan fan jëm Yàlla leen gënal fii. Waaw, même ba ko soo boo ngay wax di nuyu ko su sama xarit la. Dëj ba def na fa lu rafet, wax dëgg Yàlla, ñëw na jënd ay ceeb yu bari andi fa, mbër yëpp ñëw jënd ay diwal li nag lépp la andi. Waaw, di ko wax ne ko rek ko ñëpp kontaan nañ, famille Tonnerre yëpp kontaan nañ ci moom. Waaw, tay sing boobu wax rek dirigeant yi dañ maa bëgg, wax dëgg na Yàlla, te deful ma leen dara, mbër bi bëgg ma, billaahi, rek mbër yi bëgg ma, man ñëpp ma bëgg, te defalu ma leen dara, parce que tamit maa samay moroom fa ne man neex ñu ne kii kat mbër la, jaamu gën a dëkk, mais xooluñu loolu yëpp, danoo jàpp ne kii kat xale la bu gëlëm te war na teel làmb ëllëg, nan ko jàppale, moo tax mu ñu may jàppale. Waaye di nuyu dirigeant tay si nga yëpp nag, soit su ma tuddee Landiang tudd naa ñëpp, Ibou Si sama gaayan, waaw, tudd naa ñëpp daal, parce que ñoom waaw ñoom Habib, waaw kos Habib nit ku baax, yóbbu na ma ba Gàmbi, bu guddi jotee xool day génne xaalisam jox ma ne ma mbër dama reer yi, wallaahi. Te amaana boobu lan mës a toog yaatal yéen yaatal yi. Habib Ndiaye nit ku baax la, li mu bëgg ci làmb rek Yàlla na ko suñu borom defal ko. Waaw.
Seen leader di Eumeu Sène, combat bi mu koy préparé, bokkoon nga tey si ñiñ copté pour ànd ak moom di contact wala?
Waaw, bokkoon naa ci moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Tey loo jàpp ni grand bi loolu la manqué ci combat bi, wala yenn heure la def ba perte combat?
Waaw, grand bi sumi ko loo gis état bu rafet, gisoo biir, gisoo dara, athlète ki muy bëree tamit Tapha Tine athlète, ñoom ñaar ñëw ku nekk ni nga war a mel nga mel ni. Suñu borom xam na ne lamb yi mag gën naa mel nii, kii day déplacé, amul déplacé wu. Combat ñaar jàmbaar la nuñ bëree, ñëpp xam na ne Eumeu Sène démérité wut. Waaw, Tapha Tine def démérité wut. Waaw, ñëpp xam na ne Eumeu Sène li mu joxe nii, keneen ku mu ko yeneen ku Tapha Tine nga sàqi. Waaw, parce que nga pere Tapha Tine boo ko joxoon pot ndox sax mënu ko naan, da koy naan ba mu jeex ndax coono. Waaw, kon nag dañ leen di ñaanal rek ñoom ñaan ñëpp seen carrière dañu ci bëgg Yàlla defal leen ko, suñuy gën a frère yu baax lan.
Ci biir bëre bi lu Eumeu Sène def erreur ba perte combat?
Non, parce que song bi dafa maître la, maître bu juumee kenn du ko corriger.
Ah, patron bi moo juum.
Waaw, patron bi moo juum, moom xam ne sax dafa juum.
Bi gis na tamit patron bi lim.
Waaw, parce que li mu jàngal mooy loolu, mais dafa juum. Waaw, te patron bu juumee moom dañ naan ko lu mu def rek fu mu jaar yoon la. Waaw, fu mu jaar yoon la, waaw.
Léegi tey
buñ encouragé waat rek. Waaw, di ko xamal ne ñun sa ginnaaw na taxaat dàll yi, xam ne wërsëg ma ci làmb ba léegi de. Wax dëgg ne Yàlla su wane woon leneen waa mbedd mi dana ko wax, mais fi mu toll foo jaar sa waa ji gaynde la. Waaye da ngay kontaan ànd ak gaan, ànd ak jàmbaar a neex. Waaw, te ñun loolu lañuy roy ci moom. Wax dëgg ne Yàlla loolu lañuy sàkku ci moom. Waaw, ñun sàkkuwuñ ci moom xaalis, sàkkuwuñ dara, ñun lool rek. Waaw, noonu accompagner jàppale ñu rek, ñun loolu lañ bëgg quoi. Waaw, ñun moom li mu mën ñun loolu lañuy rêvé quoi, loolu mu def ci làmb ñu def ko, waaw.
Am na solo. Ñu ñëwaat tamit si sa biir carrière. Tey sa combat bu mujj bi nga bëri arène nationale, su ma jumulee Fallou Ndiaye moo ko tëggoon. Ñu ngi koy siyaar baax a baax, mais sa diggante ak Bulldozer la woon. Combat ba bi fi mu jeexee bëri na coow, daan nag daanul ba recours am, recours ba fan la tolloon?
Non, parce que tey làmb ku dul naa fex xam ne Bulldozer moom su ma defoon trois appuis sax man laa moom ma def ma trois appuis, wallaahi suñu waxee ay kii man du ma dugal ay recours, mais Bulldozer dama ko duma pere daan ko, ñu atta ñàkkal ma pour lañ ay yaayam dafa gaañoo, ay papam fii non.
Xool loolu.
Non, ban jàpp naa loolu la nga xool, parce que man dégg naa am interview yu bëri ñu génn naan ay kii dañ ko war a jàppale, dafa ko yërëm ak yoonoon nga làmb amul yërmande si amay dégg, parce que ñun waaye suñu papa gaañu na, Yàlla moo bind ay mbiram noonu. Waaw, mais tey Bulldozer képp ku ñu làmb xam dama ko duma, dama ko daan, te ñëpp dama jàppoon ne dañoo jaar sama kaw jàll. Te man boo gis xam naa sama combat xaw a taxawaat nii, parce que Fallou boobu léegi ak mu ngi may doxal ay combat, mais mënul fexe ba sotti, parce que booy bëgguñu kuy xeex, te man damay xeex, damay bëre. Yàlla dogal na mën naa foom yi, parce que tey boo xoolee man demoon na ba jàpp ne boo gisee sax ma bëree xool ba mu rëcc fa ma ko jàppoon, parce que mën nu gën a leer ba ma ko ren.
Est-ce que xaw a perte tout repère?
Non, yàqamti. Waaw, am na lu may sóor tamit, parce que tey boo xoolee sama combat doom daangu, ñëpp yàpp ne daf maa dóor, dóoruma de, dama doon waaj pour bëtt ko, sama ñaar tànki ànd dem. L'an 2000 dama ko ba ma ko plaqué ba mu toog suuf, ma war ko jekkali ji, mënutuma téye sama bopp, parce que loolu dama amoon ay problème mu tànk yi metti. Mais nag parce que tamit ñun ay jàmbaar lañ, ñëpp am dañuy xam ne lii suñu borom moo ko namu ci ñun, mais suñu wéree nii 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 kenn mënuñu, parce que Seydina Muhammad kenn mënuñu.
Kon fi ñu toll nii fii may wax yow ni Feu Rouge macha Allah mi ngi yëg ci yaramam lu baax a baax.
Déggoo li ma la wax, loolu waa samay encadrement waa Taï nga koy laaj, nga ne ndax foo mi ngi yëg dara ci yaram wala yëgul yara ci yaramam. Man dañ maa yor di ma entraîner, di ma tete, di ma woon yoon, waaw.
Instant yi nam nga combat?
Non, na mu combat kay moo tax fi mu toll moo war a bëre, dama war a bëre, parce que tamit bul dara, supporter yi soxla nan ma bëre, amateur yi bëgg nañ ma bëre, parce que tamit bu ñu jàppee ñu war a nekk roi des arènes ëllëg di leen naj amul benn njariñ, te ñun dañoo bokk ñu war a nekk roi des arènes ëllëg, war a téel làmb ji, parce que nit ku ne am nga ay jafe-jafe, jafe-jafe dafa baax ci doomu aadama. Waaw, parce que ñun suñu débuté ni ñu débuté ci làmb bu ko ne woon kon dañuy tam dëmu wante rek li fi nekk, parce que dañuy xool ñi fi mën ñu leen jàpp di leen duma di leen daan.
Amateur yi gis di ci gis.
Chaque jour feu bi day tàkk rek.
Waaw, kii lu muy def, kii xanaa day def nii de, te amaan defuñ dara, danoo mën métier foo ko foyoo ko. Waaw, di ci nuyu ku ci mel ni suñu ancien président écurie bi nga sax, suñu ancien président écurie bi bokk soo bi, sëñ Mbacke Diop. Waaw, di ko nuyu bu baax, ay ñoom sama doom nday Mansour. Waaw, ñoom tamit ñu may jàppale lan bu ubbi saal tudde ma ko. Am man jàmm gën si Kambaaw gii, ma ne la man awma fi doon, ñëpp ma bëgg. Wallaahi buñ soñoon tey ji ma nekk roi des arènes, mais ne net ndànk-ndànk rek, parce que yoonu ndaw la, du gaaw. Waaw, te noonu la fa mën a demee quoi.
Am na solo. Ginnaaw moment bi combat nga soxla, combat yi xar instant yi foo kan moo nekk ci xelam te kan la jàpp ne mooy adversaire am ci biir làmb?
Wallaahi sama adversaire, su ma sañoon tey ji, man li ma bëgg sama xol, xam naa du mën a nekk su li ma bëgg sama xol, su ma sañoon doomu dàngu may ma sama ramas.
Yàgg doomu dàngu.
Barke Mouhamed moo ma gën a lu mën a am.
Mais nag doomu dàngu combat boobu métti woon na def.
Déggul mais metti, parce que man li problème bi bu combat boo ñëwee ba mu sumee ko loo gis.
Waaw, indi na état.
Man laa wax.
Indi ko état.
Andiwuma état. Bu dee dëgg rek, bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg dëgg, andiwuma état, andiwuma dara. Nit nga, nit du jaay boppam, te tamit war na jom wax lu dëgg. Yaa may dégg? Comme andiwuma état, liggéeyuma. Si yaa may dégg, liggéeyuma. Man su ma liggéey xam naa sama bopp, xam naa nu mu war a mel, xam naa lu may posé. Su ma seen combat wala may jox ma bëri ko.
Jox la ko revanche.
Waaw, parce que moom gars yi nanguñu koo jël, te xam nga man moom.
Def combat mu yàq diggante ma fii sa.
Te gars yi dañ ko war a jël. Buñ ko mënul jël mooy ma ramas. Bu fekkee mën ñu, gars yi mënuñu ko jël, na ma delloo sama ramas, may ma ramas.
Kon pare nga lekk avance am moom doomu.
Déggoo lu mu la wax, parce que tey ji problème booy yi nii, li ma bëree Bulldozer moo tax kenn du ma jël. Xam nga ñoom lu mu bëgg, ku ñëw di noyal ay combat wala nga ñëw jàppante mu jeex, te man demewu ma noonu, mu joobee ma noonu. Man booy yëpp maa leen moom. Wallaahi booy yi takk ngeen fii nii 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 nii, bu ñu doon génne 10 booy yi dàq bëri ci làmb ji, 5 yi dàq bëri dama ciy boole. Waaw, kon tey ji yoon la promoteur yi ma tàlleen sama loxo ñu tëggal ma ma bëre, parce que jàmm nga si Kambaaw doon anti man yaakaar.
Yow daa mel Kandji tëgg na say combat yu bari de.
Kanji sama doom nday, tëggal nga ma juróomi combat. Waaw, sama deuxième combat moo ko tëgg, maag ki dëkk Yaraax loo soot moo tëgg, maag dégool moo tëgg, dégool senior booy ñaam moo tëgg, moo maag wulli, maag maar la moo ko tëgg, moo tëgg maag wulli. Amaan na keneen ku ma tëggalaat, cinq combat la ma tëggal. Waaw, te wax dëgg yàlla ku am kóllëre la. Kon tey de war nga ñëw jàppaat affaire bi bu baax a baax a baax. Di nuyuwaat sama mbokk nag Fallou Ndiaye, moom da ci jàpp bu baax a baax a baax a baax. Léegi ci encadrement Forus bi la bokk. Wax dëgg, parce que tamit ñun ñëpp ay lambaay lambaay lan. Diggante Njujuuf, Njuum, Mexey, Mbal mi ba biir lambaay ba ñaxab ak mbootal, gol Njaay, gol fay lulub ak Njuum, suñu di boobu man maa daanaka man la fa ma yàlla def ma nekk fa mbër mu mag, kon wala mën a jàppale. Xam nga dégg, di ndem sama dëkk moom, waa Njëbeen, waa Njaariñ, waa Ndangal, ma nan ma jàppale.
Kon daal fi mu toll nii, bu ñu la joxoon avance doomu dàngu tey nga lekk.
Ku dul moom sax.
Loxo gauche bi.
Déggul mu la, ku dul moom sax. Déggul na, ku dul moom. Ku dul moom sax, ñun dañoo mën a bëri xeex, dañuy sonal. Yaa may dégg? Ku dul moom sax moo ko joxee ma bëri, man maa bëgg a bëre. Man naa man bàyyi ma fi kenn.
Ah, mi ngi nii, wax la.
Man maa fi bàyyiwul kenn. Man maa fi bàyyiwul kenn. Man daal woo naa promoteur yëpp yëpp, promoteur yëpp nan, promoteur yëpp woo naa leen nan ma tëggal combat ma bëree. Parce que tamit produit làmb laa, parce que tey du yoon tey ji ngeen seetaan ñenn yenn champion yi seen làmb di échec te du dara, parce que tey fii kuy bëre ku ne di nga am nattu, te nattu bi dara feebar la woon. Yàlla dogal na jaar na fi, jàll na fi, kenn mësul dégg ma saalit am déet, te faju naa ba wér. Di ñaan tam sama doom day ndooy laxas waa la ak làmb war na ko gëstu bu baax a baax a baax a baax. Te gars yi moom li ñu gën a mën moom léegi mooy jënd na ko dëj. Waaw, te war nañ jàppale ndooy laxas, même buñ ko jiw bu mu faju sax ñu def ko. Waaw, di nuyu tamit waa écurie Lamsar tamit, ñoom sama écurie la.
Waaw, foofu lay jeexalee tey yalmin bi borom dëkk bi à part am na combat bu rëy bu mu war a jëm digganteem ak Lac de Guiers numéro 2. Combat boobu noo ko gisee? Coow li bari na de.
Xam nga tey Siteu tey ñi koy ñuy wax dañ ko xamul. Man Siteu samay grand loolu bëreel, ñoom Bavier, ñoom bébu xees ba ñu bëri Ahmed Jelaani, bëri naa ci combat yi ndaw yi. Yaa may dégg? Ahmed Jelaani mën na Lac de Guiers comme Lac de Guiers ak Siteu ni mu toll nii nii noonu lañ toll. Siteu da ko eto yëkkati ba ca kaw dóor suuf. Wallaahi waxuma ay waxuma waxantuuma de. Combat yi bëri naa ci. Amaan tey ñi xamul ñoo naan Siteu fan la jaar punkali, mais tey boo fekkee da nga yàgg a nekk di ko topp mbapat, xam nga da nga yàgg di ko topp mbapat, di nga xam Siteu lu mën ak lu mënut. Waaw, wallaahi bu dee talent bëre moo ko ëpp Lac de Guiers. Billaahi moo ko ëpp talent la di jàppante bëre rek moo ko ëpp Lac de Guiers fuuf.
Lac de Guiers daanaan la de.
Mooy la
Bokk na ci mbër bi dàq bëre, mbër bi gën a naqare daan.
Man am na mbër bu ma bëree municipal, du ma tudd turam, da koo manuel.
Sama patron, sama babier da koo kal contre mu toog. Ama Jeylaani da koo takk eto ko. Kon xam nga man kon carrière mbapat xam naa ci lu bëree baree bëri.
Ñooñu nag ak Lac de Guiers 2 bokkul.
Non, benn la. Su ko ma ne su ko yegee foofu noonu, dana ko takk, dana ko yëkkati.
Yëkkati? Non, yëkkati mu mënut a nekk.
Dana ko yëkkati. Non, xam nga tey jii am ñoo xam ne tey Siteu arène la nga ko toppee. Parce que ñun ñu rawantee ñu carrière. Bi muy génn, bi muy toj mbapat, ñun ñu ngi toj mbapat di génn di jóg. Après moom ci lay dem, ñun ñu ko ne mbapat yi. Mais ñun ñoo ko suivre, xam li mu mën. Mais bu dee cadre bëri kese kese la Lac de Guiers yaakaar. Xam nga ma dégg ñu bëri naan ay Siteu amul sens ci bëri bi. Wallahi Siteu moo dàq bëri Lac de Guiers. Loolu kay maa la ko wax. Xam nga doole nag fuuf. Ñun dañ ko seetaan, dañ ko dund. Xam nga man du ma wax lu ma fekkewut. Du ma wax lu ma fekkewut. Xam nga mën naa fi nekk nañ naan ay Siteu mën na nii, mën na nii. Non, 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 man dama ko seetaan. Dama ko seetaan booba amaana ba muy ñëw, buy ñëw làmb mbapat sax du demee comme nii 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 nii. Ay Ibra Dieng lay àndal ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñu xam yàgg nañ ko seetaan. Ibra Dieng jiite bidon 10 litres bi. Kon ñun xam nañ ko bu baax. Mais bu dee
bëreel nag mbër bu naqaree daan.
Ki mu bëreel xam na ne mën na lépp, parce que mbër moom fekkee mën nga rasu rek mën nga lépp. Waaw, mën na rasu te non, mën na rasu, mën na rasu, mën na bëre, parce que tey du lu problème bi. Mën na bëre, mais comme ay ndox du bëre, Siteu moo ko ëpp. Moo ko ëpp ndox du bëre. Parce que tey mbër Lac de Guiers mën na li mbër bañ, moom mën na ko, mën na bañ. Et puis tamit bu gisee buntu mën na dem. Mais bu dee ay cadre jàpp, ku nekk jàpp, ñu def kale, Siteu moo ko ëpp loolu Lac de Guiers. Waaw, moo ko ëppale moom.
Tey Siteu loo koy moytuloo ci Lac de Guiers?
Amul lu ma ko ci moytuloo de. Waaw, Siteu moom xanaa bu taxawee rek ak gardam taxaw na Siteu taxaw, Lac de Guiers mënul daan Siteu. Non, non, xanaa nag Siteu mën na maam ci Lac de Guiers juum, mais bu taxaw ak gardam rek taxaw, Lac de Guiers mënu ci moom dara. Waaw, lii de maa la ko wax fii.
Ah, wóolu nga Siteu de.
Non, dama ko seetaan. Man mu la dama ko seetaan te Lac de Guiers dama ko seetaan. Lac de Guiers boo jógul du ñëw. Bu taxawee ak gardam sa waay du ñëw. Du ñëw de. Waaw.
Léegi kon loolu suba la ci kàttanu Yàlla foofee ci arène nationale.
Ñaanal ndam lu sedd, di ko ñaanal ndam lu sedd guy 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 guy. Xam ne ñëpp jàmm gën, jàmm gën yëpp añ ci ginnaawam. Léegi sax Siteu nekkul Siteu jàmm gën kese. Waaw, Siteu partout, partout bi yëpp añ ci ginnaawam. Ñëpp a ngi sa ginnaaw di la ñaanal, di la pousser ndam. Waaw, di la ñaanal ndam lu sedd guy. Ndam nag noo ko amee baax na. Waaw, na nekk ndam rek. Lu la jig nag. Waaw, li nga bëgg daal Yàlla na ko suñu borom defal. Ku ñàkk ki ñaan la, man sama yëf ci taq rip. Waaw, sama yëf ci taq rip.
Tey yow da nga ko digal mu dem song Lac de Guiers wala da ko war a xaar?
Na taxaw xaar ko.
Waaw, mais bu taxawee xaar te Lac de Guiers ku ko xam tamit xam ne li lu ci bëri day xaar, kon combat ba
bu nii lee loolu affaire Lac de Guiers la, su leen nekk ci. Mais tey jii Siteu bu taxawoon téye boppam rek, wallahi ak gardam, lamb ji day niil wala Siteu daan ko. Waaw, parce que Lac de Guiers nekkul mbër muy daw sëkkatal nit. Nekkul mbër muy daw sëkkatal nit de. Du sëkkatal kenn. Mais bu Siteu taxawee ak gardam rek, bu ko dóoree mu fayu, bañ a jiite remise bi. Fekk dóoru daal bu mu remise. Loolu la koy digal. Siteu sax am na entraîneur Tidiane, Tidiane Faye ngi foofu. Tidiane Faye day fekk mbër mu xam ne ni entraîné, du def dara. Yóbbu naa benn mbër stade, entraîné wul, deful dara, wutul gàllaaj, deful dara, dañ ko forcé pour mu bëre, ba mu ñëwee Tidiane da ko commencé mu daan. Kooku mooy Tidiane Faye.
Mooy le professeur.
Ma ne mbër mu entraîné wul sax, boo demee gis Tidiane ne ko entraîné ma, damaa bëgg a bëre daan. Yóbbu woo gàllaaj, da ngay bëre, da ngay daan. Waaw.
Aja fo kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Kuréel nag tamit dafa war a ñëwaat. Waaw, da ngaa war a ñëwaat. Baal bëggul yomb, da ngaa bëggul yomb. Waaw, da nga war a ñëwaat. Xam nga man maay, man gis nga écurie yëpp. Tey boo demee Lamsar, sama écurie la, samay gaañ na fa nekk. Boo demee jàmm si Mbao, samay booya fa nekk, samay gaañ. Nga ñëw jëli bi daam coon noonu, bëgg ko sow noonu. Waaw, di nuyu jàmm nga si Mbao bi yëpp. Waaw, di nuyu tamit, di nuyu laabe bi comme fi ma fekk fii nii. Wax dëgg na Yàlla.
Moom bëri nag Modou Lo.
Nee na ma combat, nee na ma combat lay xaar, barke Seydina Mohamed. Nee na ma daf may jàppale bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit sama sëriñ sëñ Sidi Alxuraan. Waaw, di nuyu kañ tamit, di ko waxaat nag na ko na ma tëgg. Waaw, di nuyu sama boy yi nga xam ne ñoom laa am, état bi bu nekkee fii ñoom la. Waaw, parce que mbër moom Jeng dafa génn, dafa génn.
Su ma ko fi de Jeng Sala.
Ñoom ñii, ñoom Laat Saar, gars yi, ñoom Bas, ñoom Talaa, ñoo yor affaire wàllum coob bi. Xam nga mbër moom bu lekkul yaa nga xam day noyé. Te wax dëgg na Yàlla, din dañuy génne xaalis jox ma, esat dañuy génne xaalis jox ma, namu ma dara. Di nuyu tamit samay mag bu baax, su ma waxee Maas Taala, xam nga, ak sama jabar mag yëpp, ñoom tamit maa leen sant bu baax. Waaw, di nuyuwaat sama goro yi bu baax a baax tamit nag, ak Cheikh Gueye sama goro. Waaw, sama goro bu mag, waaw. Maa lay bëgg bu baax, di nuyu sa yaay bu baax nag, waaw.
Kontaan naa ci yow fa.
Maa gën a kontaan ci yow Thier. Yow amul sa fay, parce que tamit booba léegi boo xoolee def ma interview.
Parce que dañu toog nekkaat sama bopp. Ay mbër bu la yaakaaree dafa am noo xam ne noonu nga war a ñëwee quoi. Waroo wane ñàkk jom, nekk mbër rek, nit ñi son ci yow. Ngay dem doo wane du baax daal, jaaduwul daal. Moo tax xam nga ñu loolu waat toogaat suñu bopp, ana samay booy. Man fii daal dogal dama fi am base, ñëpp bëgg ma. Wallaahi di la sant bu baax nag, di la sant bu baax, di wax Kandji nag affaire bi yàlla balaa heure bi déwoon yàlla nekk télé. Waaw, sama waay tamit dem ba nekk yor yi fi boppam, parce que Thier moom wax dëgg yàlla sonn na ci làmb jamono XFM ba léegi muy jàppale mbëri. Waaw, kon nag da lay ñaanal yàlla rek affaire tamit XFM tamit dem ba nekk télé, te et puis affaire mi ngi bëgg a yàgg, dafa war a nekk télé. Waaw, di leen sant bu baax nag, kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Ok, waaw.
Am na solo Habib, jërëjëf, merci.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.